Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa Alxaaji, nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moom moo ko def, mu jëm ci teggin, di ñu jàngal nu ñuy tegginoo suñu diggante ña nga xam ne ñoom ñoo ñu féete ak mag, ak itam ñi ñu maaseel, ak i sax ñi nga xam ne ñun ñoo leen mag, suñu digganteeg suñuy kilifa ci wàllu Yàlla, suñu digganteeg suñu boroom, mboolem la aju ci teggin rek bàyyiwu ci dara, lépp andi na ko. Ñu toll nag fii nga xam ne fi lay waxee ni nga war a tegginoo ci sa digganteeg sa sayxu bi nga xam ne moo lay womat ci sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala. Wax ne waqaayatu tawqiiri waqir cheikhaka wa jaalhu zaydan lahu hab xayraka. Maanaam waqaayatu tawqiir daytalu wegeel rek, nee na nanga ko wekk sa sëriñ bi nga xam ne moo lay womat ci sa digganteeg sa borom. Waqir, waaw gi nga jël boole ko baat bi ci digg bi muy waqir, na nga wekk gaayata tawqiir yi daytalu wegeel cheikhaka sa sëriñ, wa jaalhu te nga def ko sayidan ab sang, hëpp te nga may lahu ñeel ko xayraka saw yiw. Nee na sab sëriñ moom na nga ko wegel ba fa wegel yem, te itam na nga ko def muy sab sang, te it loo mën ci defal ko lu baax dee ko def, ndax mooy ki nga xam ne li muy toppatoo ci yow moo gën a riis li sa ndey ak sa baay doon toppatoo ci yow. Dana ko wax ci kanam, sa ndey ak sa baay moom ñi ngi toppatoo rek sa yaram ngir bañ nga xiif, ngir bañ nga mar, ngir bañ nga rafle, waaye foofu lañ yem. Sa yoxo bi nag mooy toppatoo sa ruu gi nga xam ne mooy tax nga mën a yëg sa borom subhaanahu wa taala, mooy tax nga mën a texe, mooy tax nga mën a am ngërëmal sa borom. Kon nee na kooku loo ko fonk rek doyul, loo ko fonk rek moom doyul. Kon na nga ko wekk, na nga ko def muy sab sang, te na nga koy jariñ ca la la Yàlla may. Moo tax mu ne waq dina ngay faj alxawaaija aajo ya loxo ñeel ko maa ashta li fekk yaa ngi dund. Li fekk yaa ngi dund rek na ngay taxaw ci yitteem, bil basli ci joxe alal bu ko laajee, wal xidmati ak liggéeyal ko bu ko laajee, mastataxta sa kemt layal kàttan. Maanaam loo man rek na nga koy jëme ci sa yoxo bi ci jox ko hadiya, donte laajula ko, di ko liggéeyal ci lépp loo xam ne jàpp nga ne amal na ko njariñ, donte sant la ko. Nga defee ngir sàkku ci ngërëmal sa borom subhanahu wa taala. Loolu nag bari na ñoo xam ne foofu dañ fiy réer lool ba yu mel noonu dañ koy sax far weddi, waaye loolu lépp ñàkk xam la. Ndax Yàlla li nga jël di ko ko jox lool, di ko ko jox sax dala ko jox loo néew néew yu doole yi. Maanaam asaka sax boo ko génnee suñu borom dana la ko joxal ma ko foqaraaw yi ñàkk. Te fi mu ne ñoom foqaraaw yooyu Yàlla ngay jaamu ci ñoom, la nga leen yëkkati ci àll di leen ko jox, da nga leen ko jox ngir wuti ko ngërëmul sa borom subhanahu wa taala. Ginnaaw foqaraaw yooyu sax ngay yëkkati alal di ko wuti ngërëmal Yàlla ci ñoom, rawatina xaritu Yàlla nag, wax dëgg Yàlla, rawatina li nga jox soppib suñu borom subhanahu wa taala ko Yàlla gërëm ngir di ko wuti ngërëmul sa borom. Mu ne yaani lim jublu ci loolu annahu ndaka moom ya amuruka daf lay digal bi an tuwaxira ci nga wekk cheikh ka sab sëriñ, wa an taqdiya ak ngay faj xawaa'ijuhu ay aajoom masataata sa kemtulaayal kàttan. Dégg nga, wajtani ba nata ngay teet mooy na nga sori lool daxkan ree wa mazxan ak po wa saxab ak coow amaama cheikhika ci kanamu sa sëriñ. Isa rumta ndem sàkk nga al adabu teggin. Ne bu fekkee bëgg ngay teggin, kon jàppal ne bokkul ci teggin nga nekk ci kanamu sëriñ bi di ree, baa nga bari po ci kanamam, baa ngay coow, loolu nee na ëpp naa def. Wala takkun bul nekk la day fa moom saltifaati di borom geestu, wasaa taxarrukin te ngay borom juut juuti ilal jihaati jëm ci wàll yi. Neen sax bul nekk ci kanamu sëriñ ba noppi di geestu fenn fu ne nga xiin xiini jëm fa, fenn fu ne rek nga juut juuti jëm fa, neen loolu ëpp naa def. Taxarruk ilal jihaati mooy jógoo sax taxaw waaye da ngaa tuubul benn place di daat ngoo ko juut juuti, neen loolu ëpp naa def. Wala tukassir bul bari alkalaamu wax indahu fa moom. Ne boo nekkee ci kanamu sëriñ bi na nga ko jox war may daal, bul fa wax lu ñorut, farata nag kenn terewul ku ko wax. Kon bal li fi nekkul na nga nekk rek sa mootam di am noppi waa kon li taxawsa ngir nga làq rusduhu ak njubam. Wala tusaaxibhu bul àndanteeg sëriñ bi bilaa tabjilin ci lu dul ak màggal fii zamanin ci jenn jamono ka da bi haazal jiili ndiki bile génération. Haazal jiili mooy maasuk jamono ji. Ne bul ànd akub sëriñ nag ba noppi mel ne ko ànd ak benn waay rek bàyyiwoo ko xel ci ànd gi nga àndanteeg moom ngir feeñal sa worma.
Sa digganteeg moom xanaa rek mel ni ko ànd ak benn waay comme ni ko waa jamono jii di defee neen loolu ëpp naa def. Moo tax mu ne laa tajaalanhu rikk rek bu ko def misla saaxibin képp am àndandoo xadara boo xam ne teew na. Nee na sëriñ bi moom bu ko jàppee rek comme sa àndandoo bu teew nii, déedéet, ëpp na loolu. Kon boo àndeek moom na nga ko warmaal. Waaw, moo tax mu ne illal la si lu dul la nga xam ne rek laa budda mënta ñàkk min ci moom min darar ngir lor, ne lu dul loo xam ne rek mënta ñàkk ndax ngànt ko waral. Te itam wastami na ngay diglu nag ëllësi lépp loo xam ne dallaka tegtal na alayhi ci moom. Neen li la sayxu bi tegtal na nga koy dégg, te itam boo ko déggee mu baadaran ngay aji gaawe ko, lépp lu mu lay digal rek nee na nga ko déglu te jëfe ko. Daane walaw abatu ak donte bañ na ko sax nafsu ko sa bakkan, donte li la sayxu bi digal sax sa bakkan daf cee tàyyel, du tee rek na nga not bakkan bi ngir def ko, ndax booba loolu yow mooy la gën ci yow. Wansur na ngay xool ilaa ma jëm ci la nga xam ne it xad nahaaka tere na la anhu ci moom. Nee na la sayxu bi tere it na nga koy xool bàyyi ko xel, wa firta nga daw minhu ci moom, nee na nga ko daw te xam ne lam lay tere lépp daa fekk baaxul ci yow rek. Wajtanib ta nga teet hawaaka sa bànneex, nee na sa bànneex moom bul ko topp. Wa naha nafsa anil hawa la alquran wax. Mu ne yaani lim jibli ci loolu annahu ndaka moom yanhaaka daf lay tere ani daxki wala si ree wa kasratil masix ak bari po wa saxab ak coow bi xadaratihi ci teewaayam moom sëriñ bi, wa kasratil iltifaat ak bari geesoo di xiin xiini rek maaxoo te fekk nga ànd ak moom, nee na ëpp naa def. Wa an tajaalahu ak nga di def sëriñ bi ka saaxibi muy mel ne ab àndandoo rek bu teew, nee na wala nga ànd ak sa sëriñ ba rek mel ne ko ànd ak sa morom rek, nee na loolu déedéet ëpp naa def. Illaa ma lu dul la nga xam ne daal laa budd mënta ñàkk minhu ci moom min ab daruraat ci ay ngànt. Wa bokk na ci li war an tastamia ngay déglu jamiha ma mboolem la nga xam ne ya'muruka ma ngi lay digal bihi ci moom, wa tubaadiruhu te nga koy gaawe. Wa in karihatu ak doonte sib na ko nafsu ko sa bakkan, doonte la sa bakkan daf caa tàyyeel it, nee na nga forcé ko di ko def. Waaye tam wa an tanzura ak ngay xool rek ilaa ma jëm ci la nga xam ne yanhaaka ma ngi lay tere anhu ci moom, wa taxtarisa te ngay moytandiku minhu ci loola, nga xam ne wala taqrub doo ko jege abadan ba faaw, mais lam lay tere boo ko jege mukk na nga ko sore. Ba tey itam wala tazal bul dañ saa ihdaayi di borom addiyaal ilayhi jëme ci moom, laxoo ñeel ko bi mastataata sa kemtulaal kàttan min ataa in ci may. Nee na bul dañ mukk ci di ko addiyaal di toppatoo addiya jëme ci moom te yàlla tax. Daane walaw xalilan ak doonte lu néew la sax lu tee boo ko xeeb def ko, lim di saalima ngir topp la nga xam ne rek war a rot na, topp ndigalul la nga xam ne rot na ci wax gañ wax ne hadiya ji bàyyi ko ci murit jëm ci say xom lu am solo la, ndax dana ko dolli cofeel. Mooy min annaha ci ndaka moom tazidu dana dolli, moom addiya jooju dana dolli xubba man cofeelu ka nga xam ne yowadu dana sopp. Daneen addiya ji ngay jox sayxu bi daf lay dolli mahabba ci sa digganteeg sa sayxu, maanaam yow murit bi yow yaay dolliku mbëggeel ci sa sëriñ ci sababu si jox gi nga koy jox addiya. Loolu nag miinuñ ko fi ne li nga miinoon bu dee ci côté zahir moom booy jox nit ki ngay jox moo lay gën a bëgg, ngir ne yaa ngi koy jox diw moom dama ko bëgg ndax daf maa fonk, daf may dimbali rek, daf may dimbali rek, daf may dimbali rek, ku baax a ngi noonu, daat koy bëgg ngir diw daf koy jox. Sayxu bi nag yow mi koy jox yow yaa koy bëgg, yow miy joxe fi mu ne yaa koy gën a bëgg. Waaw, ndax loolu dafa lay jës bu ci moom, te jës ak jës bu ci moom it loolu daf lay jës buwaat ci suñu borom subhaanahu wa taala rek. Moo tax ku baax ki ci Amadou Bamba doon wax ne bëgg gi ma leen bëgg man du moom moo leen di jariñ, waaye bëgg gi ngeen ma bëgg moo leen di jariñ. Wax na dëgg, bëgg gi nga bëgg sayxu bi moo la amal njariñ. Sayxu bi moom bëgg na ñëpp te yàlla tax, waaye nag sa bëgg yow ci moom moo lay jariñ, ndax daf lay tax a bëggloo sa borom, da lay tax a bëgg sa borom, sa bëgg ko daf lay jural bëgg yàlla, te loolu daf lay amal njariñ. Te nee na addiya bokk na ci li nga xam ne dana dolli murit bi mahabba ci digganteem ak borom. Moo tax Cheikh Ahmadou Bamba bi muy wax loolu bàyyi na ko ci xel, du naan tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bim ne bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Gis nga aw bi xubbin la wax, bëgg gi am na solo lool. Mu ne wama lépp loo xam ne raaytuhu gis nga ko it moom laxoo fii amrin ci mbir yamilu muy jéng laxoo jëm ca. Wama lépp loo xam ne raaytuhu seetlu nga ko moom sëriñ bi fii amrin ci mbir yamilu muy jéng laxoo jëm ci, mooy mu xaw a mel ne lu yittewoo nangam. Nee na rek ku nekkal saa taxarri di borom nattal li daalika ñeel loolu. Nee na sëriñ bi lépp loo gis mu mel ne ak bëggam daf caa jiblu, mu mel ne da ngay gis ne nangam ji daal sëriñ bi yittewoo na ko. Nee na loolee nga yëg ne sëriñ bi bëgg na ko, neen dee def loo man ngir di ko ko jàpp ndalal.
Wajtahidan te ngay farlu ba'du ci ginnaaw ba it fii isaalihi ci eggale ko. Maanaam li ngay defal sëriñ bi daal li fekk yàlla xañulu ko nga xam ne yaa ngi koy man, maanaam bu ko dakkal nii. Nga xam ne li fekk yàlla xañulu ko yaa ngi koy man rek na ngay saxal ci di ko def. Ndax fa inna xusnal fi'li ndaka rafetu jëf-jëf yi ikmaalihi nekk na ci ak matalam. Waaw, la gën a mat daal, la gën a rafet daal mooy la gën a mat, la nga xam ne mat na moo gën a rafet. Mu ne wakkut na nga nekk, boo ne wakkut na nga nekk nag damaa jël bind bi ci suufam laa jël baat boobu muy muxtariman. Wakkut na nga nekk muxtariman di aji wormaal, nga delluwaat nag ci bind bi ci kaw ne li kulli man ñeel képp koo xam ne ta'allaq aju na bii ci sëriñ bi. Ne sëriñ bi na nga ko wormaal ba wormaal lépp lu aju ci moom. Ahlan moo xam muy ay ñoñam, abidan ba ci sax ay jaamam. Waaw, sëriñ bi na nga ko wormaal ba wormaal ahlu mooy ay njabootam ak i soxnaam ak i doomam. Nee na sëriñ bi daal na nga wormaal léppam rek, ay njabootam mooy ay soxnaam ak i doomam ak i waajuram ak yépp rek wormaal leen, ba ci sax nee na abidan ay jaamam. Jaami sëriñ bi sax bu leen jamaleeg jaami keneen. Daane wasiwaahum ak sax ñu dul ñooñu mutlaqan tout ci joyal, maanaam mooy lépp sëñ bi bu ko yemaleeg lenn kenn, lenn sëñ bi daal bu ko yemaleeg lenn kenn, daal di sëñ bi sax ba mu yemal ci yow daal di keneen. Da nga ko warmaal warmaal lépp lu aju ci moom. Nee na boo ko defee la'allahu xañ na kon loolu tax ba yejuudu mu tabe làkk ñeel la, ndax xañ na lee sëñ bi yejuudu mu tabe làkk ñeel la mooy mu may la bi nazratin ci ab xoolin boo xam ne tanaalu da ngay daal di amee bihaa ci sababu xool boobee maa lépp loo xam ne turidu da nga ko bëggoon. Ne sa warmaal sa fonkeel ci sëriñ bi mën naa tax nga am ci sëñ bi aynu rahma, muy bëtub yërmande boo xam ne dana suñ borom dana jogg ci loolee faj sa aajo ci lépp loo doon sàkku ci sa borom subhanahu wa taala. Waaw, mën ngaa ñëw ci sëriñ bi ba wan ko ginnaaw di dem mu xool la bëtub yërmande ak mbëggeel ak cofeel goo xam ne daf cee nam ma ci xolom yàlla defar say mbir rek, suñ borom jaare ci defar say mbir yépp. Waaw, ñeen loolu nag pas-pas ak pëstéef ak mbëggeel ak war ma ci sa sayxu mën na laa may loolu. Moo tax ma ne la'allahu xañ na kon sëñ bi juudu mu tabe làkka ñeel la mooy mu may la rek bi nazratin ci xoolin boo xam ne tanaalu da ngay daal di amee bihaa ci sababu xool boobee maa turidu lépp loo bëggoon. Daan ne bi nazratin ci xoolin boo xam ne rek yuxu nii ka dana la ci doyluloo mawlaaka sa borom bihaa ci sababu xool boobee xan kasratil kaddi walis barek coona. Nee na xoolin boobee rek suñu borom dana ca far doyluloo ba yiwinal sa mbir yëpp ci lu dul nga ciy dajati lam laajoon ci coono ngir nga door a mën a am la ngay wut. Moo tax mu ne an kasratil kaddi walis barek coona fekkul na nga nekk muntabihan di aji yeew. Daa ne fa nasratul xubbi xoolub cofeel mina cheikh bu bàyyi ko ci sëriñ bi ilaa muridihi jëm ci taalibeem xii ci dëgg-dëgg loolu ne la almazaya mooy mayya wala wala ak kawe ga. Nasratul xubbi bu bàyyi ko ci cheikh bi jëm ci murid bi nee na dara melul ne moom. Waaw, man nga caa amee loo xam ne lu dul loolu mënula koo may, ca namm gam cee namm ca xolom yàlla defal la loola rek suñu boroom defal la nga bëgg lépp. Kon nag wakkun na nga nekk la da cheikh fa sëriñ ba kamayti ndiki am nii wudixa boo xam ne tëral nañ ko bay na yedee xaasilihi ca kanam ki koy sang. Nee soo defee noonu rek tantafi'a da nga jariñu. Nee na sëriñ bi moom na nga mel ci kanamam ni ab néew rek, sëriñ da ngaa war a bàyyee ko ci moom, bul am ak tànn. Bi ngay wut sayxu nag moom dana la sayxu bi na nga ko tànn, sayxu moom yaay xool ko la doy nga jébbal ko sa bopp, doxale ko sa diggante ak sa borom, mu womat la jëme ci yàlla. Waaye nag boo xasee ne kii ma doykat ba jébbal ko sa bopp nag da nga war a bàyyee ko ci moom, waratoo amuk tànn, da nga war a mel ni néew biñ tëral di ko sang, duñ ko wëlbati mukk mu ne fii laay jëm. Waaye nag su fekkee da nga am sayxu wane na doy na la ba nga jébbal ko sa bopp, te tey bu ne laa lii bu ëllëgee nga ne lee, lu mu wax nga am ci xalaat, fu mu la jëm la nga xool fa la neex, loolu la nga engagé moom du dëgg ci yow. Engagement diggante sayxu ak taalibe dafa am lu ñuy cene, luy jëy warteefu sëriñ bi ak luy warteefu murit bi. Liy warteefu murit bi mooy jébbale boppam ci digganteem ak boroom ngir ñu womat ko ci yàlla. Sayxu bi wax la ne la su fekkee nangu nga maa jëfil ndigal yi ma lay digal, nangoo bàyyi tere yi ma lay tere, man it ma garanté ne li nga bëgg ci sa borom nanga ko am. Fekk moom it sayxu bi du la digal lenn lu la yàlla digalut, waaye nag mboolem digal yàlla yi dana la ko digal, te li ngeen séq nag mooy nga jëfe ko. Mboolem tere yàlla yi itam dana la ko tere, te la ngeen ci séq mooy nga bàyyi ko.
Yow nag murid bi soo taxawee ci jëfe lépp luy ay ndigal, taxaw ci bàyyi tere, day mel ne sa wet mat na. Su waa moom itam ginnaaw say xub mat la, da nga fekk la ko war moom itam mu matal ko, ndax loola dana la ca taxaw taxawu koo xam ne ndax lam la jox ci ndigal dalaa jox ndigal yëm la war a jox te jox la ko ci ndigal ci isnu. Tere itam daf laa tere mboolem la lay gàllankoor di la tee dem, digal la mboolem li lay yëkkati. Kon kay boo ko defee faaw nga jóg, faaw nga dem, faaw sam xel soppiku, sab xol soppiku, sa ruu dund, nga jege sa borom subhaanahu wa taala. Kon nee na faaw rek nga womatu ci sayxu bi, womatu jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem, te xam ne ndigali Yàlla yi laf lay la lay digal, tere suñu borom subhaanahu wa taala itam moom rek la lay tere.